13 minutes de vérité, au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci programme bi nga xamante ni saa su ne dañuy am mbégte di leen ko présenter, di ci ànd tout le temps avec nos invités. Tey nag ñu am mbégte di fi recevoir l'honorable député Rokhaya Ndiaye, bokk ci parti bi di PASTEF, bokk nekk également deuxième vice-présidente à l'Assemblée nationale. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di point yi gën a fës ci actualité bi, rawatina actualité bi ñeel li nga xamante ni moom moo di Assemblée nationale. Xam ngeen ni nag installé nañ ko ba noppi itam, taxawal nañ li nga xamante ni moom moo di commission yi. Ni ki démb également ñi ngi doon nekkoon ci li nga xamante ni moom moo di seen formation yi. Lépp tey dinañ ci ñëwaat ci nu moo gën a yaatoo. Tout à l'heure également gis ngeen li nga xamante ni moom moo di arrestation Abdou Karim Gueye devant l'hémicycle. Loolu également dinañ ci ñëw ak yeneen point yi gën a fës ci actualité bi nga xamante ni soxal na leen, lépp rek pour votre plaisir. Honorable, un plaisir comme toujours de vous recevoir. Maa ngi lay nuyu. Amati mbégte jëna waat ak yow.
Merci beaucoup. Maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Waaye nag di jiital si nuyoo bi kilifa diine ak kilifa aada yi nga xam ne ñoo ne si réew mi. Rawatina nag Cheikh Mahi Ibrahim Niass, nga xam ne nii mooy xalif général bu Medina Baye. Di nuyu askanu Kaolack, ñi nga xam ne fa laa jógee. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi suivre émission bi. Permets-moi aussi, balaa may dugg si continuer, ma jaale askanu Ñaaxaar. Maa ngi leen di jaale ki nga xam ne moo nekkoon doyen Mamadou Ngom. Nekk koo xam ne nii man ba ma amee OS en 2014, bokk na famille bi nga xam ne moom moo ma adopté woon. Teral ma, dalal ma, te jàngalekat yi nga xam ne ñu ngi Ñaaxaar xam nañu lan la doyen Mamadou Ngom doon def si ñun. Parce que ku nekk xam na bu ñu la affecté nga dem ci dëkk, des fois doo fay xam kenn. Mais ñoom dañ ñu dalal, moom ak soxnaam, ki nga xam ne mooy Astou Diouf, dalal ñu, tatagal ñu, uuf ñu, uuf suñu njaboot. Parce que jigéen en général booy am affectation, bu fekkee yor nga doom rek, coono la. Mais ñoom dañoo taxaw nekkal yaay ak papa ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi nga xam ne nii jaar nañu Ñaaxaar. Te ñi may déglu te jaar fa depuis avant 2014 même, xam nañu doyen lan la def si ñun. Kon ñu ngi koy jaale képp koo xam ne jàngalekat nga rek te jaar biir Ñaaxaar. Di ko jaale askanu Ñaaxaar gépp.
Am na solo, ñu ngi la koy jaalaat bu baax a baax tey, di la masawu bu baax a baax. Sénégal 7 également ak sama kàddu di la jébbal li nga xamante ni moom moo di njaalam. Alors honorable, bu ñu dooree li nga xamante ni waxtu mooy di waxtaan bi, dama bëgg ñu dellu ginnaaw ci li nga xamante ni moom moo di législative yi, rawatina li nga xamante ni moom moo di résultat yi ñu mun a yi ñu am foofee ca Kaolack. Kaolack di sa base, nga dëkk fa. Tey ji lan lañ ci war a mën a jàpp?
D'abord dañuy am mbégte di remercier la population kaolackoise. Ginnaaw bi nga xamee ne félicité nañ ki nga xam ne moo nekkoon tête de liste nationale, le président Ousmane Sonko, mi nga xam ne nii liggéey bu am solo la def ci élection yi ba résultat yu am solo yi nga xam ne ni am nañ ko au niveau national ak international ñu am ko. Su ginnaaw bi nga xamee ne jaajëfal nañ ko, ñu ngi jaajëfal comité électoral yi nga xam ne ni ñoo nekkoon Kaolack, muy département et les communes. Di jaajëfal l'ensemble des patriotes de Kaolack, parce que c'est vrai que maa nekkoon tête de liste département de Kaolack, bokk ko ak ki nga xam mooy Aline Badara Diagne, mais ku nekk xam na kenn mënul dara, il faut que mu am une équipe boo xam ne nii bu pare, boo xam ne nii ñun ñëpp ñoo bokk li nga xam mooy gëm-gëm, bokk ay conviction, mais aussi bokk fi ñu jëm. Ñoom ñëpp vraiment ñu mobiliser wu, ñii seen doole, ñii seen alal, ñii seen temps, ñii seen talent, ñu jël ko indi ko ci élection yi ba tey jii élection yi, résultats yi am solo yi ñu nga xam ne nii am nañ ko, ñu am ko. Ñu gis ne au niveau de la commune de Kaolack rek on avait eu 67 % ci li nga xam mooy résultats yi. Au niveau du département ñu am génn ak 61 %. Loolu nekk loo xam ne nii wax dëgg yàlla résultat yu am solo la. Bu ñu xool, bu ñu ko comparé au niveau national, même si am na ñoo xam ne ñoo ñu ëppale taux, mais bëriwul. Donc loolu dañ koy jaajëfalee ñi nga xam ne ñooy ay askanu Kaolack. Te soo gisee ñu def ko nag, yaakaar la. Yaakaar bi ñu am ci gouvernement bu bees bi, mais aussi yaakaar bi nga xam ne am nañ ko ne assemblée bi ñoom bu ñu amee koo xam ne dina leen représenté, dina leen wax dëgg yàlla taxaw ba jàngoro wala jafe-jafe yi nga xam ne ni département bi ñu ngi koy jànkonteel, ñu mun am ay saafara. Ndax nag département de Kaolack dafa nekk département boo xam ne nii lépp dafa urgent. On a beaucoup de problèmes. On a beaucoup de manquements yoo xam ne ni vraiment dañ ko fa war a jëlee ngir soulager la population.
Alors kon ce qui veut dire que ni tey jii ndam bi ngeen fa am foofee nekkul lu nga xamante ni bett na la. Ak tamit ban liggéey nga fa jot a abattre tey jii ba jàpp ni tey jii loolee la la askan bi fayee?
D'abord, ndam li nekkul loo xam daf ñoo bett, parce que depuis 2022, local 2022, la commune de Kaolack, parti au pouvoir gagné wu ko. 2022, les législatives aussi, Yewwi Askan Wi moo gagné woon. Donc dans le département, les autres communes lañ perdre, mais la commune mère qui est la commune de Kaolack, dañ ko yàgg a gagné. Présidentielle aussi, ñu gagné ko largement si département bi yëpp et toute la région même d'ailleurs. Donc bi nga xamee ne aussi démarré nañ suñu campagne législative aussi, premier jour yi rek xam nañ ne lii dañ koy gagné, mais il fallait que ñu def li nga xam ne nii moom moo ñu waroon en tant que ñoo xam dañ leen investir. Man nag ma bokkoon ci 14e législature, ñëwee woon à l'Assemblée nationale par injustice, parce que kii laa bokkoon, liste suppléant yi ci laa bokkoon. Nekkoon huitième position. Soo gisee ma ñëwoon, c'est parce que sama leader politique lañ xañoon pour que moom mun ñu ñëw à l'Assemblée nationale. Ginnaaw bi nga xam ne xañ nañ nag liste titulaire mu dem, ñun suppléant ci lañ ñëw. Man mii, ñoom Ismaïla Diallo, ñoom Samba Dan, ñoom Ramatoulaye Bodian.
Ismaïla Diallo borom XL.
Voilà, ñun ñëpp ci la ñu ñëwee woon. Biñ ñëwee aussi nag, jéem nañu taxaw taxawaay bi nga xam ne ni moom la nit ñi doon xaar ci député. Ñu taxawal suñu département, parce que ku xool suñuy intervention au niveau de l'Assemblée nationale, je pense que doo si dégg lu dul Kaolack, parce que moo ñu ñor. Ku nekk fi nga dëkk, da nga ko war a tiitaroo.
Dëgg la.
Ku nekk fi nga dëkk daf laa war a ñor, te ñun Kaolack daf ñoo ñor. Ci loolu aussi, bi ñu delloo ci askan bi aussi, depuis présidentielle, da ngay dem si dëkk lu mu sori sori, boo yegsee dañ la naan yow dinañ la votel, parce que tout simplement yaa tudd suñu dëkk au niveau de l'Assemblée nationale. Législative yi aussi, bëri dëkk yoo dem dañ la naan dinañ la votel, parce que bi nga nekkee Assemblée nationale mosoo yëkkati sa kàddu te Kaolack ñoru la. Kon dañuy taxawaat jàppalewaat la nga demaat, rawatina nag bi nga xamee ne bokk nga ci liste bi nga xam ne mooy liste Pastef les Patriotes, te tête de liste nationale bi, ku nekk xam na yéene bi nga xam ne nekk na ci xolam jëmale ci Sénégal, muy le président Ousmane Sonko, ki nga xam ne aussi mooy njiitu réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gis ku nekk gis na taxawaay bi nga xam ne ni am na ko, wax dëgg yàlla, si li nga xam ne ni mooy développement réew mi ak bëgg a suqali réew mi. Donc yaakaar boobu la Kaolack waaye am encore ba reconduire ñu, indi ñu au niveau de l'hémicycle.
Ku mel ni Serigne Mboup, tey jii ci législative yi mu décidé soutenir li nga xamante ni moom moo di la liste Pastef, da nga jàpp ni moom it tey jii dafa jouer partition avec cette alliance ba tax tey jii ngay mën a am résultat yi foofee ci Kaolack, wala même sans moom tey jii doon ngeen am li ngeen am?
De toute façon, dañ koy remercier ci taxawaay bi nga xam ne am na ko, moom ak ñeneen ñi nga xam ne ni parce que yoon nañ, parce que ba maire bu Dia dafa jàppale woon liste bi, maire bu Thiom bi jàppale liste bi, maire bu Thiaré jàppale liste bi, maire bu Ndiédieng moom dafa ñëw sax d'ailleurs dugg ci li nga xam moom mooy parti Pastef.
Adji Mbergane Kanouté également.
Voilà, Adji Mbergane Kanouté, Mamadou Ndiaye Rahma. Donc bëri na ñoo xam ne nii tey ji ñeneen ñi nga xam ne ay mouvement la ñu yore woon sax d'ailleurs, la mairesse de Kahone. Donc bëri na ñoo xam ne nii tey ji dañu ñëwoon ab jàppale li nga xam ne ni moom mooy la liste de Pastef ci législative yi ñu jógee. Mais ginnaaw loolu dañu jóge woon ci ay présidentielles yoo xam ne nii ñooñu ñëpp kenn ñëwutoon. Et on avait gagné largement le département de Kaolack. Maintenant ñoom it ci législative yi ñu ñëw jàpp indi ñoom it seen apport, xam ne ah ñii de seen taxawaay dañuy fas yéene defar réew mi, seen taxawaay gën na ci askan bi. Ñu jàpp ne ñoom it wax dëgg yàlla war nañ mën a participer ci loolu noonu, ñëw accompagner ñi nga xam ne ni moom ki nga xam ne mooy njiitu réew mi et son premier ministre, ngir ñu mën a vraiment li programme bi nga xam ne moom la ñu dig Sénégalais yi, programme bi nga xam ne ni moom la ñu jaay Sénégalais yi ba ñu votel leen si li nga xam mooy mois de mars 2024, que ñoom it ñu mun a dugal seen loxo, que ñu gars yi mun ko matérialiser en ayant une majorité absolue au niveau de l'Assemblée nationale.
Honorable, noo jàngatee gestion wu Serigne bu foofee ca Kaolack?
Bon, su ma sañoon dañuy continuer, tu me poses d'autres questions, parce que je préfère ñu wax ci li nga xam ne ni moom mooy député bi ma doon Assemblée nationale ou bien Et tout.
Ah mais gestion Serigne Mboup ci la nag. Ndax da ngaa dëkk Kaolack.
Bien sûr.
Donc di fa dem chaque jour, di gis li nga xamante ni moom moo di avancement dëkk bi, di gis li nga xamante ni moo fa tagga tembe. Moom mu nekk fa li nga xamante ni moo di maire, donc yoon la boo toogee fa ñu laaj la.
De toute façon dañuy préférer
Wala léegi comme seen allié la rek, peut-être moo tax bëggoo ci wax dara.
Non, je pense que kenn mësul dégg ma wax ci moom, parce que man je ne fonctionne pas comme ça. Man lu may wax damay dem ba teg ci gët ba pare, parce que liñ naan jigéen lañ nag, mais ñàkkuñu fayda. Jigéen lañ moo tax ba suñ lu ñuy wax dañuy wax lu leer loo xam ne ni kenn du ko dindi. Moo tax man du ma dugg ci loo xam ne nii aw ma ci ay preuve, wala ma wax ci loo xam ne nii wax dëgg.
Mais loo teg sa bët Kaolack loo xamante ni jàpp nga ni lii yokkute la ci
Maa ngi koy ñaanal mandat bi mu yore.
Honorable, yaa ngi daw question boobu de.
Mu Yàlla may ko ci ndam ba Kaolack, waaye yaakaar bi nga xam ne amoon nañ ko ba fal ko ak majorité bu am solo, ñu gis ci seen bopp. Ñu ko maa ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax.
D'accord. Léegi bu ñu ñëwee à l'Assemblée nationale, comme foofu nga bëgg ñu dugg. Ginnaaw bi ñu rajee ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias, maa ngi ciy ñëwaat léegi. Dafa am keneen ku nga xamante ni dafa tudd Thierno Ali Sy. Donc Thierno Ali Sy moom moo ut ki nga xamante ni moom moo di Abass Fall. Ñu ne moom it dafa amoon li nga xamante ni moo di condamnation. Donc bu ñu rajee ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias, moom it dem daf ci war a tegu. Certainement gis nga loolu depuis démb. Tey ji looñu ci mën a expliquer?
Bon, Barthélémy Dias d'abord, ku nekk xam na ne yoon moom moo jël décision bi nga xam ne jël na ko, mu ministre de la Justice demandé au bureau de l'Assemblée nationale ñu génne ko ci liste député yi. Ki nga xam ne nii mooy Thierno Ali Sy, bu fekkente ne ñoom ñëpp ñoo yem àtte, je crois que yoon dina def liggéeyam et nañu suivre, et on a confiance ci ki nga xam ne mooy ministre de la Justice. Ku nekk xam ne intégrité bi ne ci moom ak fulla ak fayda ak vraiment njub ki nga xam ne nekk na ci moom. Kon nañ ko bàyyi moom mu doxal, lépp lu ci war a dina ko ci def.
Alors bu ñu taxawee ci li nga xamante ni moo di radiation Barthélémy Dias, honorable, am ñu jàpp ni tey ji jaay doole la, am ñu jàpp ni tey jii loolee lu ñu dëxëñ la rek ci yoon, comme ni nga ko expliqué nii. Ak lu ci munti am, ci fàttali dañu doon dégg ki nga xamante ni moom moo di sa leader di Ousmane Sonko, su Macky Sall doon wax ni tey jii Barthélémy kenn waru ko jëlee fi nga xamante ni foofee la nekk à l'Assemblée comme tamit foofee ca mairie bu Dakar. Mu jàppeen ko li nga xamante ni moom moo di jaay doole. Kon tey ji ci régime am, ndax tey ji waroon nañ ci xaar à ce que ku mel ni Barthélémy Dias tey ji ñu koy jëlee ci li nga xamante ni moom moo di Assemblée nationale ba dëgmal li nga xamante ni moom moo di mairie ville bu Dakar?
Bon, li ma waxoon sànq laa lay waxaat rek. Barthélémy Dias, defe naa ne kenn déggul président Ousmane Sonko mu prononcé wu ci li nga xam mooy sooram. Kenn déggul aussi le président de la République wax ci wax jëmale ci moom. C'est le ministre de la Justice mi nga xam ne moom moo fi teewal yoon, ñu sant ko à ce que mu appliquer yoon, moom moo appliquer yoon tout simplement. Loolu moo xew. Maintenant yoon moom moo jël décision, nañu bàyyi yoon.
Oui, man dama la fàttali li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko doon wax ci jamono bi mu nekk opposition, ci jamono ñoom ñaar bi ñu nekkee doomu ndey.
Ousmane Sonko, ku nekk xam na ne segam ñi nga xam ne ñoo bokk biir Pastef sax, lim leen sant moo ñu doxal yoon. Kon keneen ku doxal yoon ku nekk moom du day bàyyi yoon, yoon def liggéeyam. Donc nañu bàyyi yoon, yoon def liggéeyam. Ousmane Sonko, defe naa ne kenn déggagul mu wax waxu Barthélémy Dias, parce que Sénégalais dañ koy yónni yàkkamti ko. Dafa concentré wu ci li nga xam moom mooy l'essentiel, dafa concentré wu ci li nga xam ne nii moom mooy moo yi mu fi fekk, yàqu-yàqu yi nga xam ne moom la fi fekk ak yi nga xam ne ni war na kii ni war na ko concentré wu, parce que ci phase de redressement lañ toll ci Sénégal. Ci loolu noonu la nekk.
Loolu nag ku mel ni Barthélémy jàpp lool de, moom jàpp na ne au contraire da ngeen ñëw alors que da ngeen sëgg ci priorité yi, à savoir li nga xamante ni moom moo di cherté de la vie, jafe-jafe askan bi, emploi des jeunes. Da ngeen ñëw di concentré wu ci ku mel ni Barthélémy Dias wala ngeen di concentré wu ci li nga xamante ni moom moo di la presse entre autres. Am ñu jàpp ni tey jii dëgg-dëgg li waroon nekk seen priorité nekku leen ci.
Madame, ñun dañu jaay les Sénégalais jub, jubal, jubanti. Ci jub, jubal, jubanti boobu ci la ñu nekk. Keneen koo xam ne am na nag xëy na lu ne sa xol wala lu ne sa dënn wala loo yaakaaroon mu tas, parce que tout simplement sa doxalin la, ça te concerne, mais loolu yoonu Ousmane Sonko nekku ci. Loolu moom xam nañ ci dara. Maintenant li nga xam ne ni am na nag ci sooram moom, ku nekk xam na ne yoon la, nañ bàyyi lu yoon def liggéeyam.
Ndax mën nañ ko jàppee defante?
Ousmane Sonko.
Wala fayantoo?
Ko fayantoo.
Bu ñu xoolee li jotoon am ci législative yi, violence yi, ñu ne ci Barthélémy la jógee.
Fayantoo koo tolloon doole, defante koo defat koo tolloon doole, te xam nga ne doon doole yi waajuñ bay jegelante, wax dëgg Yàlla. Kon Ousmane Sonko du fayantoo koo xam ne ni wax dëgg Yàlla toll ko fii.
D'accord. Ci lu ñeel nag li nga xamante ni moo di génn àdduna garde corps mi, Barthélémy ci conférence de presse am joxoñ na baaraamu tuuma la ministre de l'Intérieur. Jàpp na ni tey jii yooyu les garde dañ leen xoqatal et que lu ni mel tey jii moo waral kenn si ñoom ñàkk seen bakkan, et que mu ngi ñaan à ce que justice def ci liggéeyam, procureur autosaisir.
Waaw, ci état de droit la ñu nekk. Bu fekkente ne moom ni mu ko waxee noonu la demee, de toute façon comme ni ma ko waxee, Sénégal léegi dëkk justice bu équitable la ñu am. Ñun ñoo ko doon prôné, te actuellement ku gis ni yëf yi di doxee xam ne justice bu équitable moom moo fi nekk. Nul n'est au-dessus de la loi. Bu fekkente ne noonu la demee aussi, le ministre de la Justice dina jël matuwaayam ba leeral lépp loo xam ne moom moo.
Mais nag justice bu équitable boobu nag, honorable, am na jàpp ni li fi amoon moo fi am ba tey de, et que da ngeen nekk di jaay doole gars yi.
Waaw.
Ku leen arrangé wul ngeen bëgg ko, ngeen bëgg ko, ngeen bëgg ko xoqatal. Bëgg ko paqueté teg ko ne.
En général En général ñi nga xam ne seen gémmiñ dafay nàcc dong ñooy waxee noonu, mais ñi nga xam ne ñoo bëgg Sénégal, nekk ay patriotes, gëm réew mi, xam nañ ne dëkk bi changé na.
bëgg ko rey politiquement parlant.
C'est tout simplement ça.
Alors honorable, Ci kaw assemblée boobu noonu dañuy taxaw ba tey, laataa ñu ñëw dans le fond, ñëwaat ci installation bi, ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di formation bi nga doon def démb, nga expliquer Sénégalais yi ce qu'il en est réellement, ak laata ñu ñëw également tamit ci attente yi. Tey ce matin, ki nga xamante ni moom moo di l'activiste Abdou Karim Gueye Xrum Xax, bokk ci Nitu Dëgg Nitu Valeur, démb sama plateau bi fi nga toog fii la toog pour wax ni tey bu ñu xëyee dañuy dem Assemblée nationale au nom de leur mouvement, dem déposer li nga xamante ni moo di ay courrier, ay questions yi nga xamante ni jàpp nañ ne lii lu soxla askan bi la, déposer ko à l'Assemblée nationale, ñaan ci am ci tontu li nga xamante ni moom moo di député yi. Ci lu ñu mel nag, tey bi mu xëyee la dem foofee ca Assemblée nationale, ñu déposé ko ba noppi. Bi ñu génnee taxaw ci buntu hémicycle bi di amal seen jano taskatu xabaar yi, ñu fekk ko fa teg ko loxo. Ban gis-gis nga ci am?
Bon, de toute façon, du ma si sori parce que c'est quelque chose que je ne maîtrise pas. Bu fekkente ne moom jaar na fi mu war a jaar pour déposer ay courrier au niveau de l'Assemblée nationale, gisuma si benn jafe-jafe, parce que bari na ñoo xam ne ni dañuy indi ay courrier di ko fa dugal. Ñun dañuy jot courrier fu ñu toll. Maintenant, bu fekkente ne jaaroo fi nga war a jaar wala nga ñëw autrement, ñëw pour faire autrement aussi, mais yoon dañ lay teg si yoon tout simplement.
Courrier yooyu, ku ko war a déposer, fan nga war a jaar?
Moom bu fekkente ne day ñëw à l'Assemblée nationale, xam na xam yoon bi nga war a jaar ba ñu yóbbu la au niveau du courrier. Am na jaaral d'abord fi nga xam ne ni moom nga war a jaar d'abord au niveau de au devanture de l'Assemblée nationale. Bu fekkee fa la taxawoon, su fekkee déclaration la doon def, gendarmerie duñ ko ci bàyyi. Bu fekkente ne aussi buntu assemblée la taxaw pour def ay déclaration, gendarmerie duñ ko ci bàyyi. Maintenant, fi mu taxawoon, xëy na bañ këyir ko aussi, j'ai pas suivi ça. C'est pourquoi bëgguma ci sori. Et je préfère qu'on parle plus maintenant. En tant que député, je veux avoir des questions plus yu nga xam ne nii dafay impacter man population, wala nga laaj ma ci Kaolack, wala nga laaj ma ci sama rôle en tant que député, si lay gën a sawar.
Loolu kay ñu ngi ci ñëw.
Tontu.
Kaolack moom.
Ay affaire Abdou Xurum Et tout, sincèrement, je veux pas développer si sincèrement.
Abdou Karim Gueye. Non, question yi moom bu ci yàkkamti dara, ndax yooyu yëpp dinañ ci ñëw point par point. Du dëgg? Kaolack tamit laaj naa la ci ba laaj la li nga xamante ni moom mënoo gisee Kaolack ci suu Serigne bu bëggoo ci wax. Donc nag Kaolack moom, honorable, dugg nañ foofu bu baax a baax, du dëgg? Alors beneen mbir bi nga xamante ni ñeel na Assemblée nationale, ñeen installé ki nga xamante ni moom moo di El Malick Ndiaye, jiital ko ci li nga xamante ni moom moo di Assemblée nationale. Depuis lors tamit gis nañ ko mu ngi def ay tournée, dem na seeti ji par exemple ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Niass bi nga xamante ni jiite woon na Assemblée nationale. Gis nañ ko tamit mu toog recevoir ki nga xamante ni moom moo di Mame Diop bi nga xamante ni moom moo nekkoon président assemblée ci 14e législature bi. Waxtaan yooyu noonu, lan lañ ci war a mën a jëlee ci loo yëg yow?
D'abord, toogaayam ak ki nga xam ne mooy Amadou Mame Diop, loolu obligation la woon, vu que moom moo fi nekkoon, il faut ñu def passation de service. Xëy na mu am document yoo xam ne dañ ko échanger entre eux, ak information yoo xam ne ni dina ko jox en tant que nouveau président élu. Par rapport maintenant ak aux autres présidents yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, ñoom Niass et autres, El Malick li mu def noonu, ñun dañ koy saluer. Dafay wane esprit de grandeur bi nga xam ne nekk na ci moom. Mais dafay wane ne mission bi nga xam ne nii assigné nañ ko attan na ko. Te xam na fan la ko bëgg a jëlee ak fan la ko bëgg a jëmee.
Yóbbu, oui.
En plus te loolu aussi dafay wane rek yaakaar bi nga xam ne nii suñu président du parti am na ko pour tabb ko en tant que président de l'Assemblée nationale. Yaakaar boobu noonu jar na ko te mate na ko. Loolu ñun dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, parce que ñooñu ay mag lañ. Ay mag ñoo xam ne ku nekk ci ñoom rek def nga dur au niveau de l'Assemblée nationale. Du ñàkk mu dem tàllal leen loxo, xëy na déglu leen. Am loo xam ne dina ko jëlee ci ñoom, bu paree jël moom it li mu yor boole ko ci. Loolu day gën a ñoŋal li nga xam moom mooy liggéeyam.
Pourquoi ngeen porter seen choix ci El Malick Ndiaye?
El Malick, président di ñun dañu am parti politique. Le parti politique, son président, c'est le président Ousmane Sonko. Maintenant, bu amee confiance tànn ki nga xam ne ni moom mooy El Malick Ndiaye, dañ koy yemale rek bi nga xamee ne am na confiance tànn ay député. Département bu nekk moo tànn député ba nga député ya nga xam ne ñoom ñoo koy représenté. Liste nationale ñi fi nekk aussi, moom moo leen tànnoon. Au niveau de la diaspora, député ya fa ne moo leen tànnoon. Les maires aussi ñi bokkoon ak ñun, surtout ñu bëri, moom moo joxe seen tur. Kon su jëlaatee ki nga xam ne mooy président El Malick Ndiaye, def ko le président de l'Assemblée nationale, dañ koy rafetlu bu baax, dañuy tàccu, parce que nag ku nekk xam na El Malick li muy représenté ci parti bi.
Mais ndax jotoon na leen consulter, c'est-à-dire ndax laajoon nañ leen seen gis-gis ci El Malick, wala boog ndax proposé woon nañ leen yeneen candidat, après yéen ngeen def seen choix ci El Malick?
Waaw, loolu moom cuisine.
Parce que dañuy faral di wax ni Pastef parti la bu nga xamante ni yéen da ngeen di privilégier les concertations.
Waaw, dañuy privilégier li nga xam moom mooy concertation, échange et tout, parce que parti bu am démocratie interne la. Maintenant nag, ni ñuy def ba choisir ko et tout, en tout cas on nous a Kii nu mu tudd, en tout cas président El Malick Ndiaye moo nekkoon candidat bi nga xam ne Pastef moom la tànn. Bi mu ñëwee aussi, les députés ont voté et d'autres députés même ont voté.
Dafa am
parce que 130 lañ et 134 ñoom ñoo ko voté. Donc day wane ne choix bi ñëpp a si kontaan rek.
Tout à fait, loolu moom gis nañ ko. Mais honorable, dañuy wax ni ci seen choix bi dafa amoon problème en interne et que loolu moo sax ralentir woon li nga xamante ni keroog moo nekkoon li nga xamante ni moom moo di installation bi. Loolu moo tax affaire yi jël temps. Ñu ne tey jii daf ci amoon tamit ñi nga xamante ni dañ ci am ay frustration, ku mel ne Abass Fall, ñu ne sax moo tax ngeen neexal ko, yóbbu ko fi nga xamante ni mu dugal ko ci gouvernement bi en tant que ministre du Travail.
De toute façon, ñu ne nga ma wax, mais ñun waa PASTEF waxuñu loolu, les députés de PASTEF tamit waxuñu loolu. Maintenant, rumeur, dañuy dégg rumeur par ci par ça que da ngeen amoon problème à l'intérieur. En tout cas amutoon ci li ma man am information, loolu amutoon. Dégguma fenn aussi koo xam ne nii dafa taxawoon ne moom dafa soxla candidature ba xëccoo am fa. Loolu amul biir Pastef, amu fa woon. Li nga xam ne moom moo tàddaloon suñu liggéey mooy huitième vice président bi nga xam ne nii jigéen la war a doon, huitième vice présidente lañ waroon am. L'autre parti, l'autre du moins ce groupe parlementaire waroon ñu ko proposer, ñoom ñu indi góor. Ñu taxawoon à ce que ñu changer góor bi nga xam ne ni moom la ñuy indil pour jox ñu jigéen. Loolu mooy li nga xam ne ni moom mooy yéexaloon suñuy liggéey. Et defe naa ne bi ñu toogee ba yëfi gën a guddi, taxaw nañ wax ko, yégal Sénégalais yi lan moo tax suñu liggéey ralentir toute la journée, ñi di toog di xaar. Loolu tamit dafay wane rek démocratie ak considération bi nga xam ne ni le groupe parlementaire de PASTEF am nañu ko, ndax bu fekkonte ne ña fi nekkoon la woon en 2012 bi ñu ñëwee, defe naa ne dañ doon forcer wala duñ leen toog di xaar, dañ leen doon imposer suñu doole. Mais imposer wuñ doole, dañu privilégier li nga xam ne ni moom mooy ay négociation pour que ñoom ñu mën a jël góor bi ñu jox, daal di ko delloo, indi ñu jigéen, ñu continuer liggéey bi.
Mais Aïssata Tall Sall nee na nag da ngeen leen jaay doole, parce que nee na ñoom di dañoo teel a déposer seen liste et que xamoon ngeen ni ñoom dañoo porter seen choix ci ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, mais que yéen yéen a tardé, yéen yéen a tardé ba pare gis ñoom li nga xamante ni moo di seen choix ba pare, yéen ngeen def seen liste ba pare nag bëgg leen jaay doole. Ci nu mu ko expliquer, ci nu ñu ko mën a comprendre ci tënk.
Defe naa ne groupe parlementaire yi ñoom ñoo habilité indi ay candidats, te ku nekk xam na ne groupe parlementaire bu Pastef les Patriotes moom mooy groupe parlementaire bu ëpp ay député, te kon boobu mooy doon groupe parlementaire bi nga xam ne nii moom moo am priorité proposer ay candidats. C'est huit vice-présidents, sept yi ñun ñoo ko moom. Donc je pense que da ngay indi sept ba pare soog a wax waxu huitième vice-président, n'est-ce pas? Kon munoo yow am huitième vice-président nga njëkk a proposer ki nga xam dafa am sept, moom mooy moom les sept vice-présidents yi nga xam ne ni ñoom ñoo tegaloo. Loolu déjà, bu ku nekk ku suivre li nga xam moo xewoon Assemblée nationale xam na ne loolu tegewul fenn. Donc priorité bi, la priorité revenait au groupe parlementaire de PASTEF. Ils ont amené sept vice-présidents. Maintenant bu ñu indi, ginnaaw bi ñu indee suñu sept vice-présidents ba pare, ci la ñoom war a ñëw nag indi ki nga xam ne moom mooy seen huitième vice-président. Te deux groupes moom moo fa am, non inscrit yaa fa, kenn demandé wu leen parce que duñu groupe. Ñoom ñi nga xam ñooy deuxième groupe bi nga xam ne ni moom moo nekk au niveau de l'Assemblée nationale, ñoom la ñuy demandé à ce que ñu indi seen candidat bi nga xam ne war a nekk huitième vice-président, te dafa méngoo ak li nga xam moom mooy jigéen. C'est pourquoi ñu demandé leen li nga xam moom mooy jigéen, te loolu règlement intérieur boobu moo ko doxañ.
Ñoom nag waxoon nañ ni mbiri duñ ci yem, ndax dañoo jàpp da ngeen leen jaay doole ba ñu buddee après li nga xamante ni moom moo di session bi. Bañ ci jógee nag, waxoon nañ dinañ saisir li nga xamante ni moom moo di la Cour suprême, parce que boobu les postes ñoom lay revenir de droit.
Boobu le poste, comme ni ñu ko waxee rek, kii wuñ leen, nanguwuñ ko ne leen duñ leen ko jox. Ñoom ñoo imposé à ce que góor la ñuy jox alors que poste bi jigéen la. Maintenant ñoom si lañ ñu doon woo, duñ leen si wuyu, téye ñu fa ba minuit jot, ñu arrêté les travaux, reprendre le lendemain. Nga xam ne ni daf lay rattraper historiquement. Ñun aussi duñ ko nangu, mais aussi defuñu comme ni ñoom ni ñu defoon, indi ay gendarme dóore di dóore wala indi yeneen di jaxase hémicycle. Mais on a pris nos responsabilités, def li nga xam ne ni moom la règlement intérieur bi santaane, mooy indi beneen huitième vice président, parce que tant que ñëwut woon, bureau bi mënul valable.
Léegi poste boobu kan ngeen ko jox yéen?
Huitième vice-présidente bi, c'est madame Ramatoulaye Bodian.
Ramatoulaye Bodian.
Moo nekkoon tête de liste bu.
Léegi tey jii ñoom, est-ce que waa groupe parlementaire Takku Wallu, ñoom tey jii mun nañu à tout moment récupérer boobu les postes wala le coup est déjà parti?
Le bureau, en tout cas, ça a duré, c'est un an.
De bu ñuy démarrer beneen session, ci la ñuy renouveler waat li nga xam ne moom mooy bureau bi. Nañu xaar ba boobu, ba bu fekkee ne mën nañ indiwaat jigéen rek, ñu indi ko, def lañ njëkkoon bañ.
D'accord. Honorable, noo gisee ci 15e législature bi configuration wu Assemblée nationale? Gis nañ ci ay députés yu nga xamante ni ñëw miin gestion wu état lañ, ku mel ni Amadou Ba mu ngi fa ci législature bi, ñoom Aïssata Tall Sall ñu ngi fa, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mu ute lool en tout cas ci xar-xanam la ñu gisoon ci 14e législature bi. Ndax jàpp nga ni dans ce cas là war nañu war a mën a am li nga xamante ni moom moo di espoir plutôt ci ay débat de haute portée ci li nga xamante ni en tout cas moom moo di ci 15e législature bi?
Effectivement, boo xoolee 15e législature, député yi fa nekk, surtout ñi nga xam ne ñoo bokk ci groupe parlementaire Pastef les Patriotes, profil yëpp ñu nga fa, profil yëpp ñu nga fa, couche nit yëpp tamit ñu nga fa. Boo xoolee, am na ñoo xam ne c'est des administrateurs, am na ay jàngalekat, am na ay ñoo xam ne santé la ñu jógee, am na ñeneen ñoo xam ne ni secteur privé la ñu nekkoon. Donc couche ñëpp daal, profil yëpp ñu nga fa. Autre chose aussi mooy képp couche yi nga xam ne ñoo ne société bi yëpp, am nañ ñoo xam ne ñoom ñoo leen fa représenté. Gis nga ñi nga xam mooy ñoom ñooy les handicapés, gis nañu ñi nga xam ne nii tey mooy ñi nekk ci les artisans ñu nga fa, ñi ñeneen couche yëpp daal ñu nga fa. Su ma bëggee, su ma naree kii nii, su ma bëggee en résumé en fait. Te loolu koo ci gis aussi taxawaay bi mu am, koo ci gis aussi ci xolam ak yéeneem mooy fexe taxaw à ce que représenter li nga xam mooy département ba muy représenter dignement. Mais aussi boo xoolee ki nga xam ne mooy le président de l'Assemblée nationale, mébét yi nga xam ne ni am na ko, décision yi nga xam ne ni moom la jël fas yéene ko taxawee ci Assemblée nationale bi, mooy fexe ba redresser li nga xam ne ni moom mooy Assemblée nationale bi, fexe ba dignité député bi ñu delloo ko ko, mais aussi fexe ba niveau yi nga xam ne ni député yi am nañ ko, ñu nekk di leen di renforcer, defal ay renforcement de capacité fu ñu toll. En xëy na ut ñoo xam ne ñooy gën a yokk formation des députés, mais aussi les assistants sociaux, assistants parlementaires du moins yi nga xam ne ni ñoo ngi au niveau de l'Assemblée nationale, ñu mën a yokk seen lim, parce que lim ba fa nekk dafa ndaw, te mënuñu assister député yëpp. Loolu aussi mu ngi bokk ci ay programme ak yeneen yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla, bu ñu commencé liggéey bi rek, nit ñi dañu xam ne 15e législature ak législature yi fi doon am dina am wute bu baax a baax.
Alors yaa ngi koy lim léegi, gis nañu Assemblée nationale li nga xamante ni moom moo di les handicapés, les non-voyants et autres. Ndax c'est une façon tey jii de montrer que ni yéen a ngi seen logique ba tey, mu fekk si li nga xamante ni loolu lañ ko yàgg dégg ci kàllaamay président de la République, muy garantir l'égalité des chances?
Bien sûr, parce que boo xoolee même d'abord structuration boobu nga gis, kii boobu, représentation boobu nga gis, moom la ñu structuré le parti PASTEF. Di nga fa gis ñi nga xam ne c'est des personnes à mobilité réduite, di nga gis ñi nga xam ne ni tey mooy les artisans, di nga gis ñeneen ñi nga xam couche yëpp ñu nga fa daal si structuré nañ ko si parti, mooy MONEF, MODAP, mooy doomu daara yi, mooy jigéen ñi, mooy jeunesse bi, mooy jàngalekat yi. Donc ku nekk rek am na loo xam ne moom ngay représenter au niveau du parti, te ñooñu lañ jëlaat indiwaat leen au niveau de l'Assemblée nationale pour que ñoom it ñu mun di représenter ñi nga xam ne nii ñoom la ñuy kii, ñoom la ñu bokkal xëy na ci lu ñu ne. L'artisan moom bu ñëwee dina mën a taxawu ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk artisan am, dina mën a wax ci li nga xam mooy jafe-jafe artisan yi. Ki nga xam ne ni tey c'est l'enseignant, il maîtrise très bien le secteur éducatif, dina mën a taxawu li nga xam ne ni moom mooy l'éducation, à ce que ñu xëy na yenn problème yi nga xam ñu ngi koy am au niveau de l'Assemblée nationale, ñu mën ko kii nii, ñu mën ko changer. Ki nga xam ne ni tey jii une personne à mobilité réduite xam na jafe-jafe yi nga xam ne ni ñoom la ñuy jànkonteel, ñoom aussi ñu taxaw ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal xëy na li ñuy dund. Donc foofu égalité des chances day daal di feeñ au niveau de l'Assemblée nationale, te dina feeñ aussi bu baax a baax ci gestion de l'État, incha Allah.
Alors président groupe parlementaire bu PASTEF di ki nga xamante ni moom moo di Ayib Daffé, ñu gis présidente groupe parlementaire Takku Wallu di ki nga xamante ni moom moo di maître Aïssata Tall Sall. Ñu bëri tamit doon xaar à ce que PASTEF pour cette fois-ci ngeen jiital ab soxna ci li nga xamante ni moom moo di présidence groupe parlementaire bi, ngir mun a wone en tout cas li nga xamante ni moo di place soxna yi.
C'est vrai que jiitaluñu en tant que président de groupe présidente, amuñ présidente, vice présidente lañu am. Muy Marie Angélique Diouf, mi nga xam ne moom it dañ koy ñaanal mandat jàmm ak salaam. Mais ku gis, wax dëgg Yàlla, bureau Assemblée nationale, xam nga ne jigéen ñi, elles sont très bien représentées, ba tax na questeur, premier questeur bi ñu am jigéen la, c'est Aïcha Touré. Mais bu fekkee amuñ président De groupe parlementaire boo xam ne nii góor la, la présidente. Beneen am nañu koo xam ne la première questeur mooy questrice madame kii nii, madame Aïcha Touré, moom mooy premier questeur de l'Assemblée nationale. Donc gisuñu benn différence boo xam ne di am na ko. Loolu amul sens. C'est l'essentiel mooy nga am koo xam ne dina mën a gérer groupe bi, dina mën a maîtriser groupe bi, te dina mën a teg député yi ci yoon ba vraiment li nga xam ne nii mooy mission bi ñu leen assigné, ñu mën koo matal, mën a nekk à la hauteur.
Gars yi nag nee nañ président Macky Sall ci gis-gis moo gënoon mën a doxal parité de, ndax moom daawoon na def ay soxna ay ndombol tànk. Mimi Touré defoon nañ ko fi premier ministre. Ah, gis nañ fi tamit ay soxna yu nga xamante ni Mimi Touré ba tey nekkoon na li nga xamante ni moom moo di, nu mu tuddati saxati, fa mu nekkoon, fàtte naa tur ba, nekkoon na fa. En tout cas loolu seetlu la.
Actuellement moom mooy la haute représentante du président.
D'accord, ci seen nguur, oui, nous sommes d'accord, mais je veux dire ndax ci seen nguur tey jii on peut s'attendre à ce que oui dinañ gis ay premier ministre femme ou même tey jii, voilà.
Am nañ ay ministres yu jigéen, am nañu ay directrices en pagaille.
Au conseil social et environnemental, Mimi Touré, oui.
Voilà.
J'avais oublié.
Au conseil ak le 16 moom, defe naa ne ñooñu moom seen vie léegi mu jeex, parce que ñun duñ ko indiwaat. Maintenant, au niveau de l'Assemblée nationale, les commissions, beaucoup de femmes dirigent des commissions. Commission santé, jigéen a ko diriger. Commission développement durable, jigéen a ko diriger. Et su ma continuer, il y a beaucoup de femmes qui ont eu des responsabilités au niveau de l'Assemblée nationale. Au niveau du bureau, gis nga jigéen ñi, soxna Mbène ma nga fa, maa nga fa, Ramatoulaye Bodian ma nga fa, ki nga xam ne nii moom mooy Olimata Sidibé ma nga fa. Aussi Aïcha Touré mooy questeur, premier questeur de l'Assemblée nationale, et ainsi de suite. Donc jigéen ñi jox nañ leen poste yu am solo pour que ñu mën a liggéey, ñoom it apporter une pierre à l'édifice ci li nga xam ne ni moom mooy doxal gouvernement bu bees bi ak doxalin bu baax bi nga xam ne ni fas yéene ko def.
Alors au conseil ak 16 bi yaa ngi koy wax ni nga ni dañ na te dootul ñëwaat, mais à rappeler que ni ñoom booba tey ñi ngi kaas ni amal nañ leen ay arriérés salaire, kenn fayu leen ko.
Bon, de toute façon, le haut conseil ak 16, ñun nekkuñu ñoo xam ne dañ ko doon favoriser. Ñun dañ ko mës a contre, parce que c'est des institutions yoo xam ne ni budgétivores, yoo xam ne ni amaluñ benn njëriñ askan bi, gisuñu benn impact boo xam ne ni am nañ ko ci askan bi. Au contraire, dañ leen doon jox yenn budget yi, presque 15 millions par année, 15 milliards par année, boo xam ne nii am na feneen fu mu xaj. Donc ñooñu noonu, voilà, ñun moom nekkul yoo xam ne ni suñ priorité la.
Ah, nekkul seen priorité, waaye fii ngeen leen fekk te état continuité la. Donc dans ce cas là bu ngeen ba état bor moom, état buy hérité dafay hérité wala ba hérité li nga xam ne
Waaw, loolu état li mu ci war a def dina ko ci def, incha Allah.
D'accord. Alors honorable, assemblée la ñuy desandi ba tey. Ki nga xamante ni moom moo di Pape Djibril Fall utuwaat ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias, le retour de Pape Djibril Fall à l'Assemblée nationale.
Bon, Pape Djibril Fall, c'est un député, mu nekkoon na 14e législature, donc ñëwaat na pour remplacer ki nga xam ne ni moom mooy Barthélémy Dias au niveau de l'hémicycle. C'est un député bu ñëw rek rejoindre ay moromu député liggéey, c'est tout simplement ça.
D'accord. Alors fi ñuy delluwaat moo di sa taxawaay yow en personne bi nga fas yéene taxaw à l'Assemblée ren ci li nga xamante ni moom moo di 15e législature bi. Ci 14e bi nag, ñu bëri nangoo loolu nañ la li nga xamante ni moo di sa taxawaay bi nga fa amoon, rawatina tout le temps li ngay porter doléance sur les Kaolackois. Ndax lu ñu mel tey ji loolee nga fas yéene wooye, ak aussi yan projet tey jii sax moo nekk en tête pour Kaolack?
Bon, Kaolack moom, comme ni ma ko waxee ci sama njëlbéenu wax, ñun dañu nekk département boo xam ne tout est en urgence en termes d'infrastructure routière. Kaolack en souffre, aussi bien dans la commune que dans le département. Nous avons 14 communes, 14 communes yoo xam ne nii tous enclavés, amul benn boo xam ne di nga ci jug ni da ngay dem ci commune te fekk ne yoon bi amoo ci ay jafe-jafe. La preuve, bi ñuy campagne, journalistes yi nga xam ne daan nañ ñu topp gis nañ ci difficulté yi nga xam ne moom lañ doon dund pour accéder ci yenn communes yi ak yenn gox-goxaat yi. En termes d'infrastructure sanitaire, cartographie sanitaire ba noonu la faible aussi au niveau de la région, donc mu nekk beneen manquement. En termes d'éducation, école yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de Kaolack, aussi bien dans la commune que dans le département, surtout dans la commune, école yu bëri sont en phase de délabrement très avancé. Bu demee école Moussa Moustapha Ndiaye, c'est le même problème. Tanor Dieng, Moustapha mooy Tamsir Mignane Sarr, nga mën koo lim ay écoles yoo xam ne nii octobre ba novembre dañuy impraticable, élèves yi mënuñu jàng. Kaolack ci situation yooyu noonu la nekk. Taux de pauvreté bi bëri fa. Ñun Kaolack moo nekk, la région de Kaolack moo nekk troisième région bi gën a pauvre ci Sénégal après Kolda et Matam, selon les rapports de l'ANSD de 2022. Ñu nekk un département boo xam ne nii presque 55 % de la population amuñu xëy, surtout nag en majorité des femmes. Ñu bari jigéen ñoo xam ne sax amuñu sax, maanaam jànguñu. Loolu yëpp ñu génnee ko ci li nga xam moom mooy rapport ANSD bu 2022. Donc xam nga ne kon ne serait-ce que yooyu ma cité tout simplement ka nekk dina day wane ne Kaolack dafa nekk département boo xam ne ni dañu ko fàtte woon. Ñun am nekk département boo xam ne aussi, à part Sonacos bi nga xam ne nii reprendre na ses activités, loolu ñu si félicité bu baax le président et son premier ministre Ousmane Sonko, mooy usine Sonacos bi nga xam ne reprendre na ay activités am. Mu nekkoon benn bi nga xam ne daan na fa dox ba xale yi Kaolack am sax fenn fi nga xam ne daan nañ fa xëy. Bon, Salin du Sine Saloum moo fa nekk, te boobu usine la boo xam ne nii tamit di exploiter la population, di exploiter jeunesse bi, parce que tout simplement di nga gis koo xam ne dina fa liggéey ay at, 10 ans, 15 ans, mënoo sax am CDD bu dëgër. Donc tu vois situation bi nga xam ne ni Kaolack moom la nekk di dund. La majorité de la jeunesse tey jii ni am nañ seen i master, ñi nekk ay doctorants, amuñ sax fu ñu xëy. Tout le monde recourt au Jakarta. Jakarta mooy yi nga xam ne ni tey xale boo dem ba xamoo foo jëm, Jakarta ngay mujjee di ko dawal. Te ku nekk xam na ne dawal Jakarta baax na certes, waaye amul mucc. Donc ci koo xam ne ni dafa si bu ñu xalaatee ci li nga xam mooy wàllu développement. Maintenant nag, si programme bi nga xam ne ni le président de la République am na ko jëmale ci kii bi, du moins jëmale ko si li nga xam ne ni moom mooy les pôles yi nga xam ne nii teg nañ ko ci vision 2050 bi. Ñun à Kaolack, le Kaolack, Kaffrine ak fi nga xam mooy Fatick, ñoom la pôle centre bi concerné. Te pôle centre boobu noonu, defe naa ne yaakaar la bu mag a mag a mag boo xam ne nii bu taxawee dina dékki fi nga xam ne ni moom mooy au niveau de la zone centre, rawatina fi nga xam ne moom mooy Kaolack, parce que ne serait-ce que bu ñu renforcer li nga xam ne ni moom mooy le tissu industriel dans la région de Kaolack, dina participer si li nga xam ne ni moom mooy emploi des jeunes et des femmes. Le port de Kaolack boobu nga xam ne nii, voilà, en voulant maintenant réparer une injustice, ñoom dañuy créer une injustice, mooy régime bi fi jógee réparer injustice bi nga xam ne ni moo nekkoon defar pont bi nga xam mooy pont Foundiougne. Dañu créer une injustice au niveau de Kaolack ba rey li nga xam ne ni moom mooy pont bi, du moins port bi, ba ña fa doon liggéey amatuñ fu ñu xëy, muy jigéen muy góor. Maintenant, avec le référentiel, maintenant il envisage vraiment draguer la mer pour que bateau yi di mun di fa accéder. Le carrefour logistique bi nga xam ne tamit dafa concerner toujours le pôle centre, dina nekk loo xam ne lu am solo lay doon ci Kaolack, ndax le corridor bi nga xam ne nii mooy Dakar Bamako, dinañ mën a am corridor Kaolack Bamako. Au lieu camions yi di ñëw traverser dëkk bi bu ñëw ba Dakar, mën nañu yow yem Kaolack bu fekkee ne port boobu mu ngi fonctionnel. Donc dina wàññi lu bari, mais aussi dina créer li nga xam ne ni moom mooy emploi au niveau de Kaolack, te loolu dina soulager bu baax a baax a baax la population de Kaolack. Vu notre position géographique, ñu nekk un carrefour. Tey jii booy dem Mali, tu passes par Kaolack, booy dem sous région bi côté Gambie ba côté Burkina, tu peux passer par Kaolack, Gambie nga continuer. Kon Kaolack, defe naa ne comme ni ma faral di ko waxee rek, ku bëgg a développer Sénégal mënoo ignorer Kaolack. Ku bëgg a développer Sénégal mënoo tëb Kaolack, et ce régime a compris ça. Cause pour laquelle ñu jël pôle centre bi boole ko ci pôle yu ëpp solo. Fas yéene ko basé ci li nga xam ne moom mooy son riche patrimoine naturel bi nga xam ne ni moom moo fa nekk. Donc période bi, actualité bi, yaa ngi dégg waxu gerte geeg tout. Donc foofu aussi la population ren dañuy saluer bu baax a baax a baax décision bi président de la République jël Son premier ministre, mais aussi ak ki nga xam ne mooy ministre de l'agriculture. Le fait que ñu yokk li nga xam ne mooy prix gerte bi
à 305
francs. Wax dëgg Yàlla, muy lu am solo, lu rafet, loo xam ne nii population bi dañ koo rafetlu. Voilà, ñuy ñaan Yàlla rek mu gën a yokk, parce que Kaolack, ku ko xam, xam ñu ci mbéyum gerte. Ku ñu xam, xam ne ñun mbay mooy li nga xam ne ni mooy activité bu gën a dox foofu au niveau du département et de la région de Kaolack. Donc dañ koy sant Yàlla daal, loolu dañ koy sant Yàlla. Tey ñaan rek tissu industriel bi nga xam ne y a beaucoup d'usines yoo xam ne ñoo.
Mais ku mel ne Omar Faye, leeral askan bi, dafa toog fi nga toog ci wàllu campagne arachidière boobu. Mu ne c'est bien beau ngeen yokk li nga xamante ni moom moo di le prix de l'arachide, su ko defee rek jaaykat yi mun cee gis seen bopp bu baax a baax. Waaye nee na côté campagne agricole bi, mu ne échec total la. Mu ne parce que ba ci distribution des semences bi tey ji, donte ni joxal ngeen ko armée, mais mënuñ ci gis satisfaction totale. Ba pare tey jii balaa mënoon gën a nekk réussite, tey jii gerte gi am dëgg-dëgg, su ko defee ñoom jaaykat yi bu ñu jaayee à 305 francs sax dinañ ci am li nga xamante ni dinañ ci génn bokk ci tënk.
Waaw, xam nga distribution des semences, de toute façon man Saalum Saalum la, di béy comme ñëpp nag. Kon xam naa li may wax du nekk luñ may nettali, waaye lu may dund lay doon, ndax baykat laa, doomu baykat laa, te damay bay ba tey jii nii. Di am ren musul am engrais bi ñëw na à gogo, paysan yëpp jot nañ sa engrais bi. Li nga xam moom mooy jiw bi aussi ñëw na, paysan yëpp jot si. Loo xam ne lu jafe woon la woon si li nga xam moom mooy at yi nga xam ne ci la ñu jógee, jotoon gerte problème la woon. Ren bi état bi ñu bi ñuy bi nguur gi di tegu, c'était le 24 mars, donc 3 mois ñu dugg si li nga xam moom mooy nawet bi. Ñu fekk fi ay bor yu am solo jëmale si li nga xam moom mooy agriculture. Ñoom ñu fay combien? 46 milliards ñu fay ko ci boru jëmale si li nga xam moom mooy bay, wëlbate ko joxe jiw bu doy, joxe engrais bu doy. Maintenant su fekkente ne nit ñi, ñun dañuy béy, boo béyee moom liñ naan da ngay ni ko waykat ba woyoon, dañuy jiw rek lañ mën. Boo jiyee ba pare nag, suñ borom moom mooy dogal nag li maintenant baaxaayu nawet bi wala leneen. Ñu constaté que si biir nawet bi am à un certain moment donné daan taw, mais dañuy dem benn instant am rupture taxaw. Loolu am na impact si li nga xam mooy gerte gi, am na impact bu baax a baax ci gerte gi, mais n'empêche la ngooñ bi bëri na. Gerte gi aussi bu ñu ko jëndee ci prix bi nga xam ne ni moom lañ proposé, baykat yi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Et lii ce n'est que le début du commencement, parce que ñii dañuy bi ñuy ñëw daa fekk 4 mois moo des pour ñu dugg ci nawet bi. Est-ce ñu yaakaar nag que ni cette fois-ci bu ñuy dugg ci nawet bi nga xam ne ci la ñu jëm, day fekk nag ñu gën koo waajal, sénégalais yi sa ki baykat yi gën ci gis seen bopp.
C'est important, c'est important.
C'est ça.
Alors honorable nag, fi ñuy daanelee waxtaan gi moo di man sama gis-gis. Man dama gis ni régime bi, seen régime, dafa mel da ngeen am jot bu bëri sax. Parce que dañuy gis ni en terme de communication, opposition bu génnee wax sax, yéen ngeen génn tontu. Barthélémy Dias keroog dafa génn 9h, 9h30, maître Ngagne Demba Touré génn tontu ko. Ndax y a pas plus important? Amu leen tey ji leneen ci leneen lu nga xamante ni comme Sénégal dañ leen yónni yàkkamti leen, amul tey ji ngeen ñëw am nu ngeen fekkee réew mi. Ñu dégg le PM Ousmane Sonko def état des lieux, wax ci anam bi ñu fekkee réew mi, gaf ak réew mi daanaka dara nekk fi, ba tax ngeen def sa ay trac ngir ku nekk la nga jëloon nga mun koo delloo si waat, du dëgg? Est-ce que tey jàppoo ni kon nii tontonte bi ngeen nekk ak opposition yi ci seen yenn cadre yi wala seen yenn directeurs yi waru leen nekk tey ji lu ngeen tal dëgg-dëgg?
D'abord ñi ñan ñooy tontu? Je pense que Ngagne Demba Touré rek nga fi cité, nga ne bi Barthélémy Dias waxee moo tontu. Ngagne Demba tontul en tant que un directeur.
Bilal Diatta tamit tontu na.
Dafa tontu en tant que un militant de Pastef.
maire Kër Massar Ay dàmbooj des fois dañuy def ay live tamit di tontu, ñi tontu bari na de.
Voilà, loolu ça n'a rien à voir, parce que communiquer yi xamal sénégalais li nga xam ne nii c'est des manipulateurs, doo leen bàyyi ñu jël communication manipuler, wax loo xam ne ni c'est archi faux, population bi du ñu comprendre nan la demee. Baax nañu gën leeral. Loolu la ki nga xam ne moom mooy maître Ngagne Demba Touré def, mooy que ne déglu na ku def conférence de presse am, wax yoo xam ne ni c'est archi faux, mu génn leeral li nga xam ne ni moom moo am, wane ne carrément lii kii nga xam ne mooy Barthélémy Dias yoon la amal affaire, yoon moom moo yoon moo moom la amal affaire te daan bi nga xam ne daan nañ ko, mais Ousmane Sonko daanu ko, nguur bi nga xam ne moom moo fi nekk tamit daanu ko, daan la boo xam ne c'était en 2022. Alors on n'a rien à voir dans ça. Donc c'est bon que bu fekkente ne génn na manipuler, jéem a manipuler askan, ñu génn leeral, mettre un point Si li nga xam moom moo xew, remettre les points sur les i, loolu la.
Mais ndax leeral boobu da nga jàpp ni dëgg-dëgg jar na ko? Ndax leeral boobu jar na ko? Bu ñu xoolee présidentielle yi, Sénégalais yi voté nañ leen, wóolu nañ leen. Ngeen ñëwaat législative, Sénégalais yi voté leen, wóolu leen. Donc pourquoi tey jii avoir le besoin tey jii de leeral?
Communication lañ xam Pastef, communication dëgg, communication bu jub, communication bu leer, ci lañ xam Pastef, ci la ñuy continuer di wéy ak Sénégalais yi. Duñu noppi ba Sénégalais yi duñu xam ci lan la ñu nekk. Dinañu wéy di communiquer ci fu ñu toll. Cause pour laquelle boo xoolee ministre yi, ku nekk ba mu toogee def na état des lieux, communiqué, directeur yi la même chose, parce que tout simplement dañu bëgg woon Sénégalais yi lan moo xew. Ci dëgg boobu ñu nekk ak transparence boobu ñu nekk ak Sénégalais yi, ci la ñuy wéy di continuer di nekk ak ñoom. Maintenant ku jug nag def ay joxe ay fausses informations, baax nañu génn leeral lan moo xew. Et n'importe qui génnul, Ngagne Demba Touré moo génn, quelqu'un boo xam ne nii ku nekk xam na li muy représenté ci Pastef, mais un militant boo xam ne nii dafa génn en tant que militant nag tontu ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias, mais génnul en tant que directeur pour tontu ki nga xam ne moom mooy Barthélémy.
Seen diggante ak média bi tamit, mënoo fi ñëw ba dem te duñ leen ci wax. Am ci sa gis-gis. Gars yi nag nee nañ ba ngeen falo ba tey may leen dara li nga xamante ni moom moo di presse bi. CDEPS démb déposé nañ li nga xamante ni moom moo di seen recours foofee ca Cour suprême. Li ñu bëgg moo di ñu annuler li nga xamante ni moo di décision bi ñu jël de rendre li nga xamante ni moom moo di la publication des médias reconnus par l'État, muy ndogal bu jógee ci ki nga xamante ni moo di joñ bi nekk wàllu télécommunication. Ànduñu ci, am ñu jàpp ni tey jii dañ leen bëgg xeex, les Maïmouna Ndour Faye, Aïssatou Diop Fall et autres. Loolu la ñuy loolee moo nekk seen gis-gis. Yow, ban gis-gis nga ci am ci lu ni mel, ci jamono bi nga xamante ni ñëpp nee nañu yéen da ngeen ñëw pour sonal li nga xamante ni moo di presse bi?
D'abord damay féliciter le ministre Aliou Sall ci décision bu am solo bu mu jël, di fàttali ne li nga xam ne ni appliqué na ko, c'est le code de la presse, dañ ko voté woon teg ko. Maintenant bu fekkente ne ñëw nañ ci, gis nga, réew dafa am nu muy doxee, réew dafa war a tegu ci li nga xam ne moom mooy yoon. Et je pense que li mu def, yéen ñëpp la arrangé. Képp koo xam ne yaa ngi ci presse rek, arrangé na la. Jël sa presse, formaliser ko, am ay papiers yu leer, nekk ci lu leer, dox ci li nga xam moom mooy leer, lu leer. J'espère que loolu nekk loo xam ne nii dafa war a nekk lu ñu war a saluer, mais warul nekk loo xam ne dañ koy ŋaññi. Maintenant nag, bu fekkee da nga am presse boo xam ne ci fraude nga nekk, fraude mooy nekk ci illégalité, ñu ne la demal nga fexe légaliser ci li nga nekk, nga nekk di critiquer, temps bi nga jël, en fait temps bi nga jël di wax, di yuuxu ko loolu, mais temps boobu jël ko nga utiliser ko, nga dem defar sa dossier yi nga xam ne moom nañu.
Mais ñooñu di yuuxu dañoo jàpp ni tey ji da ngeen leen bëgg xeex. Dañoo jàpp ni tey ji, même avant ngeen accéder tey ji au pouvoir, ñu bëri dañ leen doon ciblé. Da nga naan gis fii ci ay post, ay commentaires ak yu ni mel, ñii naan Maïmouna Ndour Faye opposante la, dafay xeex régime bi, Aïssatou Diop Fall dafay xeex régime bi. C'est-à-dire tey bu ñu gisee tey ji ci yooyu les médias yi nga xam ne reconnaître nañ leen, ñoom seen i ay presse nekk ci, ndax quelque part du nduroog fayantoo?
Waaw, ñoom mën nañ jàpp fayantoo, mais le ministre moom li mu def mooy li ko yoon sant moom la def, te dañ ko ci félicité bu baax a baax. Il a assumé ses responsabilités, surtout, c'est tout simplement ça. Ñu ngi koy félicité bu baax te di ko gën a encourager.
D'accord. Honorable Rokhaya Ndiaye, ça a été un plaisir de vous recevoir sur ce plateau. Maa ngi lay sant bu baax a baax si wuy si bi nga wuy suñu invitation, di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Merci beaucoup Penda, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di rafetlu émission bi, di jaajëfal waa Kaolack encore une fois, di leen ñaanal jàmm comme niñ koy faral di waxee, te ñaanal le président de la République moom it jàmm ak dëgër ba yaakaar bi Sénégalais am ci moom vraiment mu mun ko motal. Noonu laa koy ñaanale ki nga xam ne mooy le premier ministre du parti di président du parti PASTEF, le président Ousmane Sonko, di ko ñaanal ki nga xam ne moom mooy le président de l'Assemblée nationale mi nga xam ne ni ñu ngi koy soog a installé, muy le président El Malick Ndiaye. Mission bu bees bi ñu ko assigné mu am si ndam, noonu laa ko ñaanal.
Yow aussi ñu ngi lay féliciter ah ci sa poste bi.
Merci beaucoup.
Voilà, ñu ngi la ciy féliciter bu baax a baax, tey di la ci ñaanal yow ndam bu kawe sa njort.
Merci.
Li nga fas yéene tamit taxawaay à l'Assemblée nationale pour les besoins tey jii de la population de Kaolack, ñu ngi la ci ñaanal ndam bu baax a baax, ndax yéen député yi, bu ngeen amee taxawaay ba ca war rek, je pense que ni gox-goxaat yi ci Sénégal yëpp dinañ nekk si jàmm ak salaam, ndax loolee la ñuy xaar ci yéen. Donc ça a été un plaisir de vous recevoir, donte ni sa jot mayewu ko, mais nga ñëw wuy suñu invitation, ñu koy rafetlu bu baax a baax. Di remercier également la régie, tuuti moo nekkoon ci machine bi, Babacar, également la rédaction de Sénégal 7, yéen nos fidèles internautes, di leen jox dig daje incha Allah ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.
Merci.